Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu àndandoo nag jël ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te doole ak wéram. Ndigal loolu tabbi ci biir këram, tabbi ci biir këri maamam di ay waajuram, di kër Serigne Mbacke Soxna, moom maam Abdul Xaadir, moom maam Balla Aysa, moom maam Maharam. Ñu di waajal bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak bisub ñaan, mu war a nekk le 14 juillet, incha Allahu rabbi. Moo tax ñu toog fii nag fas yéene woote bis boobu ci ndigalul sëriñ Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi tey jii.
Cheikh Mahamadul Muntaxa ci njiital sëñ Maam Balla Mbàkke moom sëriñ Abdou Dia ak njabootu kër sëñ Mbàkke Soxna gépp, buntu kër sëñ Mbàkke Soxna yëpp, ci seen tur it la ñuy woote, la ñuy yëkkatee lu ñu bokk ànd ko, muy bis bu ñuy war a wooteel sunu maam sëriñ Mbàkke Soxna ibnu maam Abdou Khadr ibnu maam Balla Aïssa ibnu maam Maram. Muy bis boo xam ne bii nag dañu ko fonk, ndax dañoo fonk ki ñu koy defal. Moo tax ñu koy yëkkati woote bi jëme ko li ci képp koo xam ne kii rek yaa ngi aju ci maam Maram wala nga aju ci maam Balla Aïssa wala nga aju foo mën a aju ci Mbàkke ak njaboot bu soobee gépp. Daanañ ko defit nag, waaye dañ ko gën a yaatal, fas yéene ak di ci wooy, di ci yéene ñëpp, bépp xewal bu ci tasaaroo rek Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Sëriñ bi nee na bis bii nga xam ne nii moom itam ñu ngi koy wooteel sëriñ Mbàkke Soxna, bisub waa kër sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp la. Mi ngi cay woo mbooleem njaboot gi yëpp, bàyyiwul kenn ak noo bokk ci kër sëñ Mbàkke Kajoor, nee na mi ngi li koy yëgal.
Bu ñu xëyee ci suba gi, danañ fa amam njàngal alxuraan ak xasida ba tisbaar, ñu julli tisbaar def bernde. Bu ñu noppee wéyal jotaay ba ginnaaw tàkkusaan nag, ci la ñuy def cérémonie officielle bi. Danañ fa amal waxtaanu diine bu am solo boo xam ne sëriñ Sam Bousso Abdourahmane moo koy def. Diggante bokk gi nga xam ne moo dox ci diggante sëriñ Mbàkke Soxna ak sëriñ bi, ñoom ñaar nañ ko dunde woon, te sëñ bi nekk ci ak sample ak sëriñ Mbàkke Soxna. Bis boobu danañu bis boobu temb, loolu mooy temb. Bu noppee nag kilifa yi jot li kàddu yi santante ci seen biir. Bu ñu julee timis ba noppee nag, sëriñ Xaadim Gueye dana fi amal am njàngum xasida yëkkati fi. Bu ko defee bu ñu julee ba noppi, kilifa yi ñaan ñu def ba déwén ak jàmm, incha Allahu taala.
Ñoo ngi ci woo képp koo xam ne am nga kenn benn relation ci bokk gi rek, nga xam ne woote bii ñuy woote mooy sa woote. Tàmbalee ci woote bi nag waa kër Sëñ Mbàkke Kajoor, njaboot Sëñ Suwàll Mbàkke gi nga xam ne mooy waa kër Sëñ Moodu Xulle yi, ñoom itam ñoo ñu bokk bis bi. Ak waa kër Maam Borom Saam nga xam ne digganteem ak Sëñ Mbàkke Soxna kenn ku ne xam na ne diggante bu rafet la. Noonu tam la seq relation mboolem kër yi diine, mboolem ñi bokkal Maam Mor Anta Sali ñëpp itam. Di ko yëgal tam président de la République monsieur Macky Sall ak soxnaam soxna Marème Faye, di ko yëgal ministre de l'Intérieur Antoine ak mboolem autorité yi nga xam ne ñoo ci région bi. Di ko yëgal maire dëkk bi Abdou Lahad Ka ak chef de village ak képp koo xam ne autorité nga nekk ci dëkk bi, moo xam nga nekk ci parti au pouvoir wala parti opposition bi, ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ki nga xam ne nag moom suñu Mbàkke Soxna, ki nga xam ne Mbàkke la féete woon, kon tam ñu ngi ci woo Gallo Ba di maire Mbàkke. Di ko yëgal honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly di doom ci kër gi. Ak kon ni ko waxee léegi, autorité yëpp rek bàyyiwuñu kenn. Di fàttali leen tam ne am na ay taabal yoo xam ñu ngi koy waajal ngir waajale ko bis bi. Ñaari benn bi ñu ngi def ko soxna Aminta Mbàkke yaay Sëñ Fusu Matar, yaayam lañ koy fekk, lañ koy defal foofa dem si mu daf sax mi mu doon wax léegi. Bi ci des ñu ko defee kër Sëñ Fallu Bousso moom sëñ Abdou Xarija, mu ñu ba soxna Xarija moom sëñ Mbàkke Soxna. Ñi ngi ñaan képp ko xam teew nga ci, Yàlla Yàlla faj sa aajo, barke Sëñ Tuubaa.
Képp koo xam ne sa maam yoroon na taalub jàngu wala mu daan wax ashhadu an laa ilaha illallah, doonoon dara ci diine ji, bis bii ci nga bokk. Ñi ngi ci woo ñëpp nag, di ci séentu ñëpp, di ñaan képp ku teew ci bis boobee, ñaan gi Sëriñ Tuubaa ñaanal bokkam yi ak askanam wi, yàlla na la ci Yàlla tàbbal ci darajey Xaadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.